Dikkati naa. Réew mi dee ngi mel ni sabar gu tas lëj pëccëxoo jaxasoo fi mu ne réewum Sénégal. Tribune yéene kaay ne ma Sénégal kay fi mu ne mooy ndumbelaan néew fi doole daanaka tooñ la. Yéene kaay bi dee média bi naan man ba tey réewum Sénégal gii nga ne jàppal ni nag séddoom bukki la ñu def réew mi. Sénégal mooy réew moo xam ne daanaka as ngato la, ngato soo xam ne dañu koy daal di séddoo séddoo su doy waar. Réew mii ñu ne di Sénégal, ñun askan wi sax bu ñu moytuwul ñu séddoo ñu suñu biir. Tribune yéene kaay naan man Sénégal ma ni la république la wala as ngato, te li gën a leer gën a wóor mooy as ngato de, ngato soo xam ni nag dañ koy daal di séddoo. Ñun askan wi nag xamuñ ci lenn, yëguñ ci lenn, ñuy daal di doxal suñu digg bopp gi di ping pong, te kenn teguñu métit gii ku dul ay politiciens. Réew mi mel ni tulleeg maale daal di jaxasoo. Sénégal nag mu mel ni politique kese kese képp moo fi am. Politiciens yi ñu dunduloo jaxannama goo xam ni maar day taali, jël askan wi nag jël leen otage, takk buum ci seeni baat di leen watat. Fi ñu ñu jaar loo la ñuy jaarloo, li ñu ñu bëgg dund loo la ñuy dunduloo, li ñu ñu bëgg xooloo it ñun askanu réewum Sénégal la ñuy gis. Ñu nekk seeni calcul yoo xam ni maar day taali. Te kan moo ciy loru? Xanaa ñun askan wi. Ñun askan wi ci boppam ñooy loru ci politiciens yi nga xam ne bu dul calcul ña nga ci ay manigance yoo xam ni maar day taali. Mani la ci politique, ñi nga xam ne ñoo doon noon démb mën nañ doon xarit à tout moment ci politique. Ñi nga xam ni ñoo doon saagante démb mën nañ ànd tey à tout moment ci politique. Askan wi daal mooy naxasa kandang gi, ndax ñoom ci boppam la ñuy daal di utiliser. Xaaji guddi mani la gaa yi yeew waxtaan ci seen biir, laata askan wee yeew ñu waxtaan seen biir, fas la ñuy fas. Askan wi moom duñu gis dara. Bu ñu xëyee jël doom taal tuur ci seen kanam, naan leen topp leen ma, ñuy toppaate ni ay mala. Jafe-jafe bu ne am ci réew mi, lu ne ñu dégg ko ci réew mi, lu ne ñu daal di koy dund ci réew mi, te kenn teguñu ko laala wax nii ku dul politiciens yi. Vox Populi naan maan moo taxit Sëriñ Bass Abdou Khadre day ma ngay wax nag ci ñi nga xam ne daanaka ñi ngi dal ci tarixa murit. Sëriñ Bass Abdou Khadre naan leen da ngeen xamul tarixa bi rek, da ngeen xamul ne ma ne la jébbalu ci murit moom moo di nangu amub kilifa bu ne la jaaral nii nga jaar, bu ne laa bàyyil nga bàyyi. Te Sénégal coowoo yii nga xam ne am na fi, Sëriñ Bass Abdou Khadre naan bu ndox bu sedd am cee Sénégal daal di amaat dal gii, ma ne la mënees na ko gërëmee Sëriñ Muntaxa de, ndax nag tarixa ak murit du association, dug mbooloo goo xam ne lu ñu def daal di génn wax. Am na lees loo xam ne mënee su ko wax de, waaye jàpp leen ni murit dëgg-dëgg mooy jàmbaar. Waaye jàpp leen ni reetaanuk Sëriñ Muntaxa gii moom Mbàkke Balla Aysa mooy jàmm ak dal ci réew mi. Moom Sëriñ Muntaxa daal mënees na ko tappalub garaat ci jàmmuk réew mi. Turbine yéene kaay ne ko ma ne la procureur de la République bëggal nañ ko tappalus garaat ci ni nga xam ne nag noonu la yore yéen dossiers yi. Waaye ba nii dafa am yoo xam ne dafa tàng suñu xol. Yéene kaay bi dee média bi naan ña nga xam ne ñoo nekk ci bopp réew mi jiite ñu, ñu jox leen sunu alal dénk leen, ñuy jël sunu alal di roñ-roñ di ko sàcc ci anam goo xam ne doy na waar lool. Ñooñu ma ne la fan la yoon féete ak ñoom. Yéene kaay bi naan maan fàtte xaju fi coowal Covid 19 bi daal dina fiy jaar. Ñu ne audition yi def nañ ko ba daal di koy boucler. Fi mu ne nag jébbal mbir yi procureur moom moo ci des. Procureur jot nga loo wax ñi sàcc suñu 1000 milliards, loo ci wax? Askan wi nga xam ne ñi ngi leen di wër ngir ñu fay leen, loo ci wax? Le Témoin yéene kaay naan ko déet, la ñu war a wax kay mooy yaas ak nga xam ne fas na yéene tàbbi géej ci réewum Sénégal fa yàllaaw. Le Soleil yéene kaay naan kon soble bu yokkoo ko waral, moo ne day ña ngi cay joxe ay gindi. Turbine yéene kaay ne ko kaay moom kay soble daal dinay weesu 200 kilo bi, saak ba doon jar 4000 ma ngi ca juróom léegi. Bi ñuy bayee ci réew mi jóge ci 4000 bu manqué 200 tàbbi ci 4600. Réew mi lëj bëri ay jafe-jafe. Direct News naan maan Juan Branco daal di libéré maître Babacar Ndiaye ak maire bii di Pape Sow. L'info naan maan mani la daanaka théâtre day moo am ci tribunal bu Ndakaaru ni ki démb. Aljuma ci guddi lan la jàpp, yóbbu la dik samedi, yóbbu la Rëbës dimanche, libéré la altine. Juan Branco yaa mën. Tribune yéene kaay naan maan teg ci ñu naan kon nag da nga nekk ci contrôle judiciaire. Ismaïla Madior Fall moom naan mën nañ koo atte à tout moment de attention. Moom Ismaïla Madior Fall source di ma xamal ne daal dinay àddu ci coowal Ousmane Sonko ak ña nga xam ne ñoom lañ ko jàppandool ci coow li. Moom ministre de la Justice di ma xamal ne moom Ousmane Sonko daanaka génn na ci grève de la faim ba, ndax gaawu gii daal dinay ndékki. Terewul Ousmane Sonko mi ngi fii ci l'hôpital principal di jëli soin. Pape Alé Niang moom grève totale la def, lekkul naanul, te Pape Alé it fajuwul. Walf Quotidien naan leen bu leen daw de, ma ne la Juan Branco mii ngeen xam ni fatt ngeen ci askan wi, xëy suba bàyyi mu dem. Coow li mooy nag ndax jaroon na ko. L'Observateur naan li jara lijjanti kay mooy candidat président Macky Sall bi. Fi mu ne nag APR ma nga tas tasar nib sabar diggante Amadou Ba ak Abdoulaye Daouda Diallo. Guerre gi mel ni tulleeg maa la ci ku ne ku muy jàppale. Moom président Macky Sall xaatim loo leen loo xam ne ku ñu tabbuli doo am sañ-sañ génn ci penc mi wax. Ñoom candidat yi ci boppam ñi ngi négocier ci seenu biir. Le Point yéen kaay naan maan Youssoufa Niang APR ma ngay xam leen ni day Benno Bokk Yaakaar ku mu tabb ku dul Amadou Ba day yàq na ko, ndax Amadou Ba dong la ñu mën a tabb fi mu ne mu andil ndam Benno Bokk Yaakaar ci réew mi. Le Mandat yéen kaay naan maan bu leen fàtte Karim Meïssa Wade, CREI yi daal Nañ koy seeyal moom Karim Meïssa Wade, ñu ne ko mën ngaa bokkaat ci élection ci réew mi. Boo moytuwul léegi léegi man la Karim dina dëkkaat ci réew mi. Waxtu woowu ma ne la suñu 139 milliards yi ñu ne moom Karim Meïssa Wade moo ko jël ci askanu réewum Sénégal, ku ñu koy fay? Xaalis ba nga xam ne nee ñu Karim Meïssa Wade ma ne la moo nu ko yoreel, kan moo nu koy fay? Ndax nag mënoo xëy ji nit ne ko 139 milliards la jël ci sab askan, yow askanu Sénégal booba ñuy dundee ndóol goo xam ni maar day taali sonn lool, nga xëyaat ne ko kala ko jiñoon seeyal nañ ko. Yow ci boppam saa bu la neexee ñëw daagu si réew mi, askan wi def nan l'enquête sampub laaj ndax nag Yewwi Askan Wi dafa nar a soobu dëgg-dëgg ci xaajaloo, ndax nag diggante Pastef ak Taxawu ci boppam diggante baa neexatul. Libération yéene kaay naan maan diggante Pastef ak nguur gi kañ lay neex? Fi mu ne daal jàpp gaa ngi mel ni tulleeg maale, daanaka waa Pastef yépp ñi ngi ci kaso. May mun a jéey maire bu Patte d'Oie tàbbal nañ ko kaso, yóbbu pavillon spécial. Alioune Ndiaye nekkoon sergent ci pompier yi jàpp nañ ko. Biram Haloba bokk ci cadre Pastef yi jàpp nañ ko. Waxtu woowu yéene kaay bi naan maan OCRTIS daal dinay jàpp lu toll ci 454 pilule yoo xam ne volé lañ ko daal di dippee ci réew mi tamit tàqali xale yi ak seen sago. Yéene kaay bi naan maan coow li coow li liyee de, gouvernement bi daal lu mu wax te waxul ci màngaan gi waxul lenn. Masamba Mbay dëkk sa Faas booy nee na 16 ñoo xam ne sama njaboot lañu daal dinañuy bokk ci gaal gi nga xam ne 28 fan ngi nii mu réer ci waaxu Sénégal yi, ba tey kenn tegul xale yooyee bët, te daanaka toll nañ ci 150 ak lu mën a mbokk yi ñuy ñaan jàmm te yendoog jàmm.
Cheetetetet, mais yow sawaay, yow fu ñu la fekk yaa ngi ci kanamu ordinateur bi wala sa kanamu tablette ba sa téléphone portable. Lu xew?
Mais damay lire ay information.
Information?
Waaw, xoolal, boo bëggee am ay information yu leer nañ et en temps réel, duggal ci www.senegal7.com, ay information yu wóor.
Man de maa ngi application Sénégal 7. Lépp lu xew dama koy jot ci sama téléphone ci tàng tàng bi. Te nag application Sénégal 7 am ko yomb na. Da ngay dugg ci Play Store wala Apple Store nga télécharger ko rek, xam li xew ci réew mi ak la xew ci bitim réew. Te nag dara du la ci umpu.
Vous voulez des informations en temps réel? Cliquez sur www.senegal7.com. Sénégal 7, le roi de l'information en temps réel.
Sénégal lay dellu.